Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
Aouzu billah, bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi alladi li axsana ixsaana man laysa yazaalu muxsina. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñuy topp seen bii di Alhamdulilahi TV, ñu ngi leen nuyu baax, di jiital ci ñoo bi di ñaanal xalif généraux yi, Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou mi Sëñ Tuubaa, suñu borom gën ko fee yàggal ba naal yëpp àgg. Noonu lañ koy ñaanale tamit Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xamante ni moo fi wutu maam Cheikh Fall ak njabootu Cheikh bi gépp, suñu borom gën leen fi yàggal. Waaye tamit duñ fàtte suñu baay ba Serigne Mortala Thioune Samanaar, di ñaanal umma islam bépp, di ñaanal diine yëpp, di ñaanal kilifay diine yi ak kilifay aada yi. Kon comme niñ ko daan ànd ak yéen, incha Allah rek, seen émission bi tudd Pencum Xam-xam, nga xamante ni penc mi la ak xam-xam bi war a dox ci penc mi. Tey ñu àndaat ak yéen incha Allah ci suñ invité muy Serigne Moustapha Seck menn moom sëñ Moussa Ka Ndiol Kang, ñëpp xam ko ci yoon wi, di waxtaankat macha Allah, waaye nag di aalim, di borom xam-xam boo xamante ni xam-xam bu am njariñ la yor, moom la ko Yàlla siddee. Kon duñ def dara xanaa rek lu dalal ko, bàyyi ko mu nuyoog ñi ñuy seetaan. Serigne Moustapha, kaddu gaa ngi noonu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di siyaare waa site bii nga xamante ni ñoom leen fekk si tey, mu jaar ci sëñ Cheikh Thioune mi. Serigne Thioune, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, di siyaare waa gox ba nu bàyyi ko muy waa Caaroy Géej, di siyaare sama waa kër bu baax a baax, di siyaare mère Maguette, di siyaare Cheikh Fall Seck ak soxna Mariama Dramé. Noonu la ñuy siyaare bu baax nag waa daayira Nooru Daarayni ak sëñ Mor Mbay Cosaan, Seydina Ismaahila Fay ak sëñ Cheikh Serigne Cheikh Ka ak kon nan sëñ Ismaïla Seck. Kon sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax, di la sant ci dalal gi ñu dalal fii ci barab bi.
Sëñ Moustapha, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Ndeysaan, mbokki caare géej, wax dëgg fi Yàlla, ñu ngi leen ziar ñoom tamit. Kon dañuy bëgg xam naa rek, sëñ Moustapha, tàbbi ci jotaay bi ak laaj yi, ndax péncum xam-xam la ñu wax. Te xam na ni sëñ Moustapha, xam-xam mooy niituwaakaayu àdduna ak alaxira, ndax xam-xam mooy bii bu rëy bi nga xamante ni Yàlla moom la wàccee ngir ñu régler ko àdduna. Yonent sax waxoon na: innama bu'istu li muallimin. Yàlla wàcc gi mu ko wàccee du dara lu mu jàngal ñu. Kon pénc mi dafa laaj jàng, waaye dafa laaj xam-xam. Jotaay bii ci péncum xam-xam, buñ ci ànd ak yow incha Allah ci thème bu am solo, muy mawtu, dee. Dee lañ bëgg a waxtaanee tey, sëñ Moustapha. Ana bu ñuy dugg ci laaj almawtu, waykat ba newoon na: almawtu baabun wa kullu naasin daaxilahu. Dee bunt la boobu ñëpp dañ ci duggee. Su ma la doon laaj ana lan mooy dee, ndax jaaruwaay la ak dugguwaay la boobu tamit ñëpp ci am cër te dañ ci dugg. Luy dee, sëñ Moustapha, ci laaj?
Waaw, sëriñ Baye Thioune, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Laaj nga loo xam ni yaakaar naa buñ si bëggoon a waxtaan, saa su ne dañ ñu dalal fii ñu ciy waxtaan, ngay dalal ay borom xam-xam ñu ciy waxtaan du jeex. Ndax dee moom mooy nit koo xam ni day bàyyi ko àdduna ji ñu xam mooy daaru dunya, war a dëkki beneen barab fu ñuy wax barsàq. Te dee dafa am yu ci aju yu bari, ndax yonent bi nee na dee mooy cadeau bi Yàlla njëkk may ab jullit. Nga xam ni ab jullit loo ko gis mu am ko fii rek te deewagul, mën na koo ñàkk di dund sax, faatu dootu ko amati. Waaye nee na dee mooy cadeau bi Yàlla yi njëkk may ku ko gëm. Ku ko gëm daal, dee mooy li Yàlla yi njëkk may. Kon dee, su ma la ko doon leeralal, mooy barab boo xam ne nit ki dafee nekkoon ba yàgg ñu jële ko fi nag yóbbu ko ci beneen barab. Loolu la ñuy woowee dee. Nga xam ne moom feek yaa ngi koy gis rek deewagul, waaye boo demee ba gisatoo ko te mënatoo ko ci àdduna, ku dul yow it du ko gis, xam ne kooku def na li ñuy wax dee nag. Waaye doomu aadama du jeex. Dee gi mu dee nii bu taxul mu jeex, doomu aadama du jeex. Doomu aadama Yàlla bind ko ngir mu jeex. Waaye day jóge ci ab barab dem ci ab barab, jóge ci beneen barab dem ci beneen barab. Xëy na loolu dinañ ci ñëw ci waxtaan wi boobu. Kon daal li nga ma laaj mooy wàllu dee mooy lan. Dee mooy ñu jël ruu gi nekkoon ci doomu aadama, te ruu ak leer la, daal koy rocci yóbbu ko beneen barab, jëmmi gi daal di dem moom dëkki barsax, insha Allahu rabbi.
Ndeysaan, ñoo ko déggandoo, macha Allah, ci leer boobu. Kon dee daal mooy contraire dund. Mooy lu newoon ba ci yàgg nekkatu ne feneen. Waaye li nga wax ni doomu aadama nga ni du dee, kon dafa am benn pàcc ci doomu aadama buy dee. Xëy na dana ci ñëw ci biir leeral, macha Allah, lu am solo ngi noonu. Dee kon mooy ku nekkatut fii àdduna. Kon képp ku nekkatut àdduna rek, Bu dee doomu aadama dañ naan ma nga feneen. Feneen foofa nag fa la cërub dee ne. Waaw, ñoo ko déggandoo, macha Allah, sëñ Moustapha. Léegi biir dee googu ci njàngalem diine ak sariya, dégg nga, ak jotaay gaa yu baax yi ak seeni wax, dégg nga, ak ni ko alxuraan jàngalee. Buñ sukkandikoo ci aaya wala taxsibanna alladina xutilu fii sabilillahi amwaatun, mooy Yàlla dani bu leen njott ni ñi newoon ci yoonu Yàlla am deenan, bal ahyaa'un inda rabbihim. Ban dégg-dégg lan am ci ñooñu? Bu leen njott ni deenan, waaye ñu ngi dund ci seen borom.
Waaw.
Loolu nu déggee aaya boobu, sëñ Moustapha, ak dee googu gan dee la?
Waaw, sëñ Seex bi, loolu moom luy jafee dégg lay doon sax ci koo xamante ni jaarale wuñ ko fan ko war a jaarale. Waaye bu leen jort ni ñin rey ci yoonu Yàlla danoo dee. Xam nga rek, waxul bu leen defee ni nit ñi danoo dee, dañ ne bu leen jàpp ne ñin rey ci yoonu Yàlla, loolu la wax. Faaw tamit nit ki xam wax ji dëgg dëgg dëgg. Yàlla dama laa wax ne la waxuma doomu aadama du dee, dama ne doomu aadama du jeex, du jeex, doomu aadama du jeex. Boo dee ab yéefar du jeex, bu dee ab jullit du jeex. Doomu aadama Yàlla dafa bind ak ruuxam. Ruu moo mag jëmmi yaram wi, ruu moo ko mag. Yàlla bi mu bindee ruu gi dafa denc ruu gi ba bëgg ruu gi ñëw àdduna, mu daal di ñaari nit dencante. Bi ñaari nit dencante ci la Yàlla jaarale ruu googu ci ñaar ñooñu. Fekk Yàlla programme woon na ko. Ruu googu nag bu Yàlla jëlee ñaar góor ak jigéen ñu dencante, bu Yàlla naree wàccee ruu googu mu bindoon, waaw kay, foofu la koy jaarale, ñu daat koy ëmb moom doomu aadama ji, mu am juróom-ñeenti weer ci biiru waajuram. Kon nekk na ci biiru waajuram juróom-ñeenti weer. Bu Yàlla naree mu ñëw fii nag day mucc. Bu ñëwee àdduna nag commencé jooy ngir leer la, xamagul àdduna te fa mu nekkoon moo gën a lëndëm, moo gën a xat. Waaye ab leer bu judd rek day commencé jooy ngir fi mu juge la miin te fi mu jëm xamu fi. Su ko defee muy jooy, bu demee nag ba commencé miin nit ñi dootul jooyati. Bu demee ba miin nit ñi nga xam ne dootul jooyati nag, waaw kay, dina def àdduna mën na fee nekk lu soob Yàlla. Am na ñoo xam dañuy gudd fan lool, am na ñoo xam dañuy gàtt fan. Waaye daal kon doomu aadama gi nekkoon na ci biir waajuram, jóge fa ñëw àdduna yàgg fi. Noonu lay jekki-jekkee génnaat àdduna demaat barsàq. Barsàq googu nag bu fa nekkee ba mu soob Yàlla, Yàlla dekkalaat ruu yëpp ñu taxaw bis penc. Bu àttee jaam ñi nag, ñenn ñi dañuy jëm àjjana, ñenn ñi jëm safaan ba, Yàlla nu ci Yàlla musal. Loolu moo lay xamal ni kon doomu aadama du jeex, day jóge fii rek dem fële, waaye doomu aadama du jeex.
Waaye sëñ Moustapha, bu ñëwee ci laaj bi ci tënk, maanaam lu tax Yàlla ni bu leen njort ni ñi newoon ci yoonu Yàlla dañ fa faatu? Déedéet, faatuwuñu. Mu ne ñooñu faatuwuñu, ñu ngi ci seen borom mu leen di dundal. Gan dund la ak dee la ci ñooñu la lan bëgg a leeral.
Waaw, loolu laay leeral. Bu ko defee bu leen jàpp ni ñi rey ci yoon Yàlla danoo dee, ña ngay dund. Dund ga mooy ña nga seen boroom, suñ boroom jël seen rooya di ko berndeel, ñuy continuer di dund ba mel ni ñoom ñu ngi woon àdduna. Ñoom sens boobu lan am, ñoom dañuy dund di gisante, di siyaarante, di dox lu ëpp doxub àdduna seen ruu yooyu, Yàlla di leen sàmm, di leen aaral boppam. Loolu nag lu ñëpp ñoo ko mën a am moo tax.
Kon dund googu problème mu ruu la, ndax nekk dund àdduna ba jëmmi aram bi dundutut, waaye problème mu ruu comme ñoom la ñuy dund ci seen borom.
Waa kay, ruu ga ci boppam mooy dund dund gu gën a kawee dund gi mu daa dund bu nekkee ci suuf si. Loolu la aaya boobuy junj. Waaye saxaaba yéen rey ci yoon Yàlla, xam nga doo dox ba dajeek ñoom ci mbedd yi, moo doo leen gis ci àdduna, waaye seen roya ma ngay dund dund gu gën a kawe gi ñu doon dund ci àdduna, Yàlla di leen berndeel ci bernde àjjana yi. Loolu mooy jëmmi aaya jooju.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Moussa Ba, leer ba leerali am solo yooyu. Ci ndagam ñi demoon ci yoonu Yàlla, ñoom Yàlla dañ ne ñoom faatuwuñu, ñu ngi ci Yàlla, waaye ba léegi ñu ngi dund, ndax ñoom problème mu ruu amuñu ko. Ku am problème mu ruu nag mooy ki ruuwam amul doole, waaye ñoom seen ruu saa su ne day connecté seen borom, kon ñoom jóguñu fi. Bu ñëwee sëñ Moustapha, ñëpp xam nañ dee. Dee moom ku ko xamu dem yaa ngi koy gis, te fi ni nit lim gisal boppam mu ëpp doole li muy dégg nii. Kon résultat bu rëy saa su ne la dee di wane. Léegi biir dee yow ma kiyam bala moo am baatu barsàq, ñu ngi koy dégg ci dee. Barsàq barrage lay firi wala beneen xew-xew la ci ne yow ma xiyam wala mook dee luñ bokk wala ana buñ bëggoon a leeral laaj lan mooy barsàq ci tënk, sëñ Moustapha?
Waaw, barsàq day ab moo firi ab digale bu nee nangama comme miir boo xam ne daa dox sa diggante kër gële, loolu la ñuy wax al barsàq. Barsàq nag moo dox diggante àdduna ji ak yomal xiyaam. Barsàq moo fi dox.
Maam ki nekk barsax, xam nga doon wax yowmal xiyaam, ñaari yowmal xiyaam la, dafa am yowmal xiyaam gu ndaw ak yowmal xiyaam gu mag. Ku faatu mu ngi yowmal xiyaam gu ndaw. Yowmal xiyaam gu ndaw googu la ñuy jóge nag dem yowmal xiyaam gu mag. Waaye nit ñi buñ faatoo ñu jaarale leen ci biir bàmmeel. Waaw kay, fa ñuy dëkki ñoom ñëpp di fa daje, loolu la ñuy woowee barsax. Foofu nag beneen barab la boo xam ne moo gën a yaatu àdduna ji ñu ne. Foofu nag ña fa nekk te nekkee fa jàmm duñ bëgg a ñëwaat àdduna.
Ah, kon ña fa nee jàmm dañuy am connexion ak fan jëm.
Dañuy Waa kay, xam nga barsax am na ñu fa nekk xam ne ñoom àjjana leen jëm.
muy aljanna.
Biir suuf si, biir suuf muy bàmmeel, li ñuy wax alxabru. Maam jaarukaay la ci biir barsax. Mu ngi mel ni àdduna nit ki nit ko ëmbee ci biirub yaayam, loolu jaaruwaay la rek ni xam ne mu ngi waaj a ñëw àdduna. Xam nga nit ki ba ëmbee rek léegi ñuy séntu doom ji ñu ngénti ko. Léegi ki xas dugg ci biir bàmmeel, léegi waa barsàq dañ koy xaar. Buñ ko laajee ba noppi rek ak ya cax aju rek daal day daal dem barsax. Ba kooku barsax la jëm. Barsax googu nag moo dox diggante bis penc ak àdduna ji ñu ne. Maam nit ñi mën nañ faa yàgg lool. Ka fa njëkk a dem kooku la ñuy woowee Habil. Moo njëkk a nekk barsàq ci mbindeefum Yàlla. Boobaak léegi nag ay junni junni at la, waaye ñëpp dinañ fa jaar ñu doog a taxawal bis penc incha allah rabbi.
Ndeysaan, kon ñoo ko déggandoo leeral barsàq bu am solo boobu. Kon daal suñu Moussa bi ñu jéggee barsàq, kon passage la buy dox ci diggante bàmmeel ak alaaxira di yowma xiyaam, waaye tamit ak dee di àdduna. Kon barsàq kon passage la boo xamante ni connexion ngay am nag. Ku fa dem passage bi doo dem taxaw. Da ngay am connexion jëm àdduna, jëm àjjana, wala nga am connexion jëm naari jahannama, wa iyaazu billah. Sëñ Moustapha, leeral am na solo ndax nit ñi dañuy dégg ay tur rek, sëñ Moustapha. Dañuy dégg ay notion rek te duñ xam. Barsàq, bàmmeel, dee, yowma xiyaam, xisaab, may xaab, yooyu yëpp dafa mat a leeral ndax lii du caaxaan. Dee, sëñ Moustapha, du caaxaan. Xawma ku ko xamut, waaye képp ku gisoon nit ku ñuy rob rek, mu noppi ci àdduna, ñu jëme ko feneen, yow di nga xam ne carrément lii lu sérieux la. Kon lu mat a bàyyi xel nga wax. Lu ngi noonu, sëñ Moustapha. Nit ñi nag dafa mel dañ koo réere, wala dañoo topp àdduna gi nga xamante ni Yàlla da leen fee indi woon ngir ñu waajal ko seen ëllëg googu, ba talatuñ ko. Sëñ Moustapha, yowmal xiyaam duñ koy dégg. Yowmal akbar, dégg nga, yowmal xiyaam, bisub taxawaay ba, bisub rek la ba. Buñ doon laaj ci tënk bu am solo ak ya fay xew ci tënk rek, lan mooy yowmal xiyaam ak nekkin wi? Parce que yowmal xiyaam lan lañ wax? Mooy bisu taxawaay bu njëkk ba, ñii tuddee yowmal axira, bisu mujj ba. Lan mooy yowmal xiyaam en tant que tel, sëñ Moustapha?
Waaw, Baye Thioune, laaj nga laaj bu doy waar boo xamante ni alxuraan da koo wax ay yoon yoon yoon. Alxuraan lim jàng, lim ko jàng ba jàng baata bi yow ma junni yi benn moo ko manqué. Yow ma taxaabu ni joo gis, yow ma yafiru joo gis, yow ma yaqumu joo gis.
Wallaay.
Bis penc lay jëmmal. Bis boobu nag 50,000 at lay diiree.
50,000.
50,000 at lay diiree, 50,000 ci ay at lay yàgge.
Benn bis bi.
Benn bis la ci sun borom. Alxuraan moo wax loolu. Bis boobu nag balaa xew, Yàlla dina tukkil àdduna. Tukki àdduna mooy malaaka mi ñuy wax Asrafil. Daal di wal buftu bi, ñëpp daal di faatu. Ku amoon ak ruu daal di faatu.
Lu amoon ruu day faatu.
Lu amoon ak ruu daal di faatu, mbooleem lu doon dund ci kaw suuf day faatu. Su ko defee nag loolu 40 at lay am. Bu Yàlla reyee mbooleem ku nekkoon ci kaw suuf, muy bàyyi ma yeeg jinne yeeg doomu aadama yeeg malaaka yi, ñëpp dañuy faatu ba mu am 40 at. Sunu borom daal di digal asamaan si, asamaan si taw taw bu bari. Bu asamaan tawee taw bu bari ba taw bi siwet, Yàlla doog a dekkal jaam ñi. Bu ñu dekkalee jaam ñi nag, doomu aadama yi ci boppam, kenn ku ne fa nga faatoo woon fa ngay dekkee. Malaaka yi jóge ci asamaan si mal ne luy dajale nit ñi, loolu ñu di leen fang, di leen dajale.
Fang gi.
Di leen dàq, mal ne ay yow mu amoon sa jur rek, di leen dàq jëmaleen ci ak maam benn barab bu ñu jëm. Kenn ku ne fa nga faatoo woon fa lan lay dàqee jëmale la bis penc.
Jëmale la bis penc.
Ñëpp, kenn ku ne nag doo sol ay dàll, doo sol ay yére. Am yomal xiyaam bu ku dekki doo sol ay dàll, doo sol ay yére.
Doo sol dàll, doo sol.
Amul sol dàll, amul sol yére, noonu la ko yonent bi jàngalee. Su ko defee nag bu ñëwee ba barab bi ñu war a dajee, doomu aadama yi bu ñu dajee ba defa ne daje na ba noppi, jinne yi dañuy ñëw daal leen di wër. Ba jinne yi dinañ wër doomu aadama yi, maanaam dinañ leen wër lu mat ñetti yoon. Malaaka yi dooru ñëwaat nag defaat ay sàppe ca gannaaw jinne ya, ëpp jinne yi fuuf, nga xam ni yow mënoo, yow doomu aadama ji rek mënoo génn biir nit ñi bay àgg ci jinne ya di mën a rëcc. Waxuma laa nag ngay jàll malaaka ya, waaye day mel ni loolu Yàlla da koy def, day escorter doomu aadama yi, ay jinne ñuy wër ñun, jinne yi ay malaaka wër leen, amul kenn ku mën a daw ba rëcc. Su ko defee nag ñu daal di wàcce jant bi, Sensé suuf sii fi newoon ak asamaan si fi newoon, jant bi, weer bi moom du amati, waaye jant bi nag moom dañ koy wàcce ba mu tiim bopp doomu aadama yi. Loolu la ñuy woowee bis penc. Kenn ku ne nag la nga defoon ci lu baax, Yàlla fay la ko. Ku defoon ab safaan, Yàlla fay ko ko. Loolu la ñuy wax nag bis penc.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Loolu la ñuy wax bis penc.
Si sëñ Moustapha, loolu am na solo lool. Loolu le xanaa lu sérieux la. Loolu lu garaaw la loo xamante ni xanaa foofu la dëgg doo nga fay taxaw.
Waaw, loolu moom ku ko dul xalaat dana wax sax lu ko neex mën na ko def. Alxuraan dani bis ba Yàlla dajale nit ñi ak malaaka yi, bis boobu kenn du fa mën a wax ku dul ku Yàlla jox ndigal, te koy wax dëgg rek ngay wax. Bis boobu bisub dëgg la.
Ndeysaan.
Mooy kon lii nga wax, bis boobu bisub dëgg la, kenn mënu faa wax lu dul dëgg.
Ndeysaan.
Kenn du fa wax lu dul dëgg.
Ndeysaan, ñoo ko déggandoo, bis bu jar a bàyyi xel. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin laa. Kon ñoo ko déggandoo, lu am solo ngi noonu, nan ko bàyyi xel. Adduna kër la, àdduna kër la gu ñuy defaree alaxira. Alaxiraan mooy alaxira, kon mooy këru sax gi te mooy këru dëgg gi. Nan bàyyi war xel loolu baax ci programme bi la. Moo taxoon ndeysaan waa Alhamdulilah TV ñëw indi ci xam-xamu penc mi ak émission penc xam-xam, indi baat bii muy dee, ak ngir leeral ko, waaye tamit ngir fàttale ko. Ndax sëñ Moustapha, Alxuraan moo ne woon fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Fàttali leen ndax fàttali day jëriñ waaye gëm yi. Kon ngala bis bii ku ko fàtte, bu yoma xiyaamee di nga am rëccu. Bis bii ku ko fàtte ba sóoroo ko, bu yoma xiyaamee déception bu rëy di nga ko am. Sëñ Moustapha, ndeysaan, olof day faral di wax ni li duuf ci nag bi xaju ci cin li. Te buñ ko toppoon comme ni nga ko waxee rek, di nga fi wax, di nga fi wax ba junniy at nga mën koo fi wax, te dara du jeex ci nekk nu dee ak luy dee, waaye tamit ak bis bi nga xamante ni bis la boo xamante ni wax du fa am, waaye jëf mu lan fay seede. Kon buñ lay jox kàddu tàggatoo, lan ngay wax ak tamit looy wax ci télé bii di Alhamdulilah TV?
Waaw, ñu xanaa di sant waa Alhamdulilah TV, di wax ni nit ñaa ngi leen di bàyyi xel. Ab tàmbale nag dafa metti, waaye Yàlla na leen Yàlla defal ndam. Sëñ Modou Moussa da daan wax naan ñeewuma, yéemuma ki tàmbale, waaye ki yeggale laa yéem. Maam tàmbale mbir mu metti nga continuer ci ba am ci ndam, loolu moo jafe. Yàlla leen ko Yàlla defal nag, Yàlla leen Yàlla defal télé bi yaatu lool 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 lool, fenn fu ne mu àgg fa, ànd ak ay rajo yu yaatoo yaatu yaatu. Ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi leen koy ñaanal, di wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Moustapha ci ànd bu rafet bi nga xamante ni ndeysaan ban la ko waxee ba léegi yaa ngi ko ànd ak ñun, lépp rek lu jëmale liggéey diine ak lislaam ak toolu Sëñ Tuubaa bi nga ne di bay te ñëpp xamee la ko. Kon dañ lay ñaanal Sëñ Tuubaa ak sa sang ba Sëñ Moussa Ka. Xam naa loolu sax dina ci ñëw, ndax bëgg nañ penc mi incha Allah émission boobu ne spécial lay doon pour sëñ Moussa Ka, ndax ku la xam xam la ci diwaani sëñ Moussa Ka, wala fali sëñ Moussa Ka, waaye te kër sëñ Moussa Ka ak jàngale bi sëñ Moussa Ka. Loolu incha Allah dina ci ñëw. Kon nii la leen koy indilee saa su ne rek ci seen jotaay bi nga xamante ni ku ne jaar na fi, te jaara lañ fi ku ne, te dinañ àgg ci ku ne, te dinañ dem ci ku ne, lépp tënku ci penc mi, ndax penc mi dafa soxla xam-xam. Kon duñ def dara xanaa lu di leen nuyu, macha Allah, suñ caméraman yu am solo yi nga xamante ni lu génn tey ñoo koy génne. Junior, ñu ngi leen nuyu baax. Ibrahima, duñ leen fàtte, Ibrahima Diop, Ousmane, ñëpp rek équipe bi ak borom kër gi sëñ Babacar Diop. Ñu ngi nuyu baax tamit suñu naataangoo soxna Yacine. Dégg nga sëñ Moustapha Kane, dégg nga, di nuyu ñëpp daal, di ziare nag suñ soxna, suñ lépp, soxna Asu Mbàkke, dégg nga. Waaye sëriñ Fallou Fall Mbawor mu ngi ñuy topp saa su ne. Waaw, di suñu wulla, di suñu sëriñ, suñu lépp. Waaye duñ bàyyi sëñ Cheikh Mbawor ak soxna Asu mu sëñ Saaliw, ñu ngi koy nuyu baax, soxna Asu mu sëñ Saaliw mel na suñ mag, suñ lépp, ñu ngi koy nuyu baax. Di nuyu tamit sëñ Modou Fall moom sëriñ kii, sëñ Modou Fall mu sëñ Cheikh Bintu mu sëñ Ablaye Fall Ndar, ci wàccaay bis bi nga xamante ni mooy bisu maam seen Ndamo Ndiaye bi ñu jëm la 19. Kon duñ def dara xanaa lu nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen wax incha Allah ñu ngi leen dox dig daje ci yeneen jotaay. Jaalallahu min alladina yassamil xaw.
Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.